Bàyyi la nga présenté wu.
Maa ngi leen di fay lu bari te di leen ziar, di ñaan liggéey bi jëm kanam te ngeen muurloo ko. Cheikh Mbacke Fall laa tudd, dëkk fii ci Madinatu Salaam, di jarbaat ci Cheikh Béthio Thioune, waaw.
Cheikh Mbacke, heure boo waxee day mel ni Cheikh bi moo wax, xel yëpp dañuy demaat ci ki nga xamante ne mooy la fa Cheikh Béthio Thioune.
Waaw.
Amaana sax ñu bëri dañ lay jaawale ak moom boo waxee voix.
Dëgg waaw, loolu moom yomb naa tontu, ndax wolof dafa ni ko nuru sa ndey nuru sa nijaay. Sama ndeyee di seenub taaw, ñu bokk ñaari waajur, bu ma ko nuroo wàcc naa. Waaw.
Aïcha, ci li nga xamante su Dakar Instant, Sénégal 7, waaye itam ak Seneweb, fas yéene sargal ki nga xamante ni moo di Soxna Aïda, jàmbaaru Cheikh Béthio, une battante, une brave femme, waaye itam mu doon koo xamante ne li muy def ci Sénégal ñëpp xam nañ ko. Mu doon koo xamante ne jeudi ci guddi la koy tàmbali, jëmale ko àjjuma, di bernde partout, waaye itam di ko yóbbu fa am solo, muy ci daara yi, waaye itam ci prison yi, ci ñi nga xam ne tey jii ñoo ko yeyoo. Boo doon wax waa Sénégal kan mooy Soxna Aïda Diallo, lan nga leen di wax?
Waaw Kumba, une question pertinente te ma war cee mën a tontu nag lu bare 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 bare. Laataa lii di am, dafa bokk ci aw askan, moom Soxna Aïda ànd ak Cheikh Béthio. Booba lii xewagul, ndax Cheikh Béthio ngi ci kaw suuf. Cheikh Béthio yàgg ci woote depuis 1987 muy woote. Soxna Aïda dugg ci kër gi depuis 2003. Lu Cheikh Béthio masa woote moo ci man, ba ko sëñ Béthio dajalee ak mbooloom itam, ba boole ko ak mbooloom, moo ko jëkkas jox 100 millions addiya, tegaat ci 300 millions caat ma ca teg, tegaat ci 1 milliard. Kon ab liggéeyam ba mu tàmbalee ak léegi du tey. Lii nag da ko fekk, ndax mbir mu nekk dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam. Ab liggéey bu barkelee day jëm kanam. Mu am ñaanu kilifaam, ñaanu sëriñam, ñaanu borom këram di Cheikh Béthio, moo jëmale mbiram mi kanam ba lii ngeen gis tey ci suñ ginnaaw ngeen gis ko. Waaw.
Aïcha, papa, boo doon sargal ki nga xamante ni moo di cette brave dame ci weer wi, ban kàddu moo la gën a neex wala lan moo la gën a neex ci soxna si?
Li ma neex ci moom dafa bari. Xam nga nit boo jógee ba ànd ak moom, mu jaral leen li léppam da lay neex. Soxna Aïda, boo doon wax waxi nit, da nga naan nit ku yaru la, nit ku fonk nit la, nit ku dul detteen nit la, nit ku dul tasu bokk la, nit ku fonk borom këram, surtout pour une femme. Ndax lii ku amul ngërëm mënoo ko. Ngërëm nag bu jógee fa mu war a jóge ci jëmm ji toll ni sëñ Béthio, ku mu gërëm te sax ci ngërëm loolee, lu mel nii di nga ko am, mbaa te dina ko weesu. Boo demee nee ca kanam di ngeen gis jalub ceeb ba fa nekk. Suba ku nekk dans le département de Mbour, ab ceebam dana dugg sa kër, te ku ne xam na fi ceeb dollu ci jamono. Soxna su baax a ngi nii. Maa ngi waat ci Serigne Saliou. Je suis d'un certain âge, kenn jaraltuma fenn. Serigne Saliou teral na ma, Cheikh Béthio teral na ma, te ñi may déglu maa ngi ci ay chaîne télévision, xam nañu. Kon bu ma waxee rek dafa nekk ci man. Fekk si ngeen ku jara sargal, fekk si ngeen ku malheureusement ak ni réew di doxee, ni réew mi di doxee, mais kii bu ñëpp comprendre woon aw doxinam, kon leneen la ñuy wax.
Lan moo tax ñenn ñi mënuñoo comprendre?
Mais looloog addina ànd waxtaan yi, xel yëpp bu yemoon waxtaan du neex. Am na ñoo xam ne ñu comprendre ba mukk di. Bu nit ñi doon comprendre ba mukk, danañ xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Bu nit ñi doon comprendre, dañ ne xam ne yonent Yàlla Muhammad kenn la. Bu nit ñi doon comprendre, dañ ne xam ne Yàllaa ñu bind. Waaye am na ñu ko nanguwul.
Waaye boobee ba tey mu metti woon lool sa côté, nga dégg lu nekk, mais tey nga gën a téye. Lu tax nga gën a téye?
Ndimbalul Sëriñ Béthio. Sëñ Béthio, pour ñi ko comprendreul lu ne, dégg naa ko de, wax nga dëgg de.
Dégg nga lu ne.
Dégg naa lu ne de. Waaw, soxna si nag, waaw, da di boo àndee ak moom lu nekk mën nañ laa diaboliser, waaye yàggul bawul dara. Te man de li ma wóor, Moo di fii bu ngeen fi yàggee, bu subaa dëkk bu nekk te diine baatub suñ borom di fa jóg, ku ci nekk dina la fekk ci fii ci kër gi.
Macha Allah.
Yaa xam nag noo mën a sant, waaye ku nekk fekk nga ko fii, gërëm ko ndax jëfam.
Macha Allah.
Waaw.
Aïcha Matar, Aïcha, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar tey ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Amiin, amiin.
Dama bëgg de vous jouer un rôle extrêmement important dans ce pays. Vous êtes la quatrième force de ce pays. La quatrième force de ce pays.
Effectivement.
Il faut informer juste.
Et vrai.
Et vrai. Te bañ koo dégg ci dégg naa ko, foogoon naa ko. Allez à la source, à la source. Yéen bu ngeen waxoon lu tojum réew it, le journaliste dafa am des droits de réserve. Bu ëllëgee bu leen procureur woowoon, vous êtes tenu, mënu leen, bu leen neexee du ngeen wax seeni source. Mais kon il faut aller à la source, di wax li ngeen xalaat, mais te teg ko ci dëgg. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, Yàlla nañu mucc, Yàlla nañu barkeel. Lii ngeen ñu defal lii tey jii, bu soxna Aïda xewalee, toutes les télévisions ñëw fàq. Mais bi réew mi di dox léegi, boobee benn rajo fi nekkoon, benn télévision, amuñ ci woon accès. Boobee sëñ Béthio ak li mu toj toj réew mi ci màggal gi ak li muy rëy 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 rëy, amuñu woon accès ci yenn ci benn médium bi. Ba Serigne Saliou ba mu ko yëgee, daf ko ni dëgg dëgg màggal yaa koy def, kon waroon nañ fay teew. Kon nag bu ñu toogee tey ji ba ñuy fekk si suñ kër gi, ba suñu kàddu mën a jëm fenn, xam nga ni yokku nañu te ko sant yokku. Santaat nañ Serigne Saliou, di ñaanal soxna ay Saliou mu yàgg fi te wér. Jaa ngeen jëf.